Pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon.
Waa nijaay, Omar moom fu mu dem yàgg na fa di, mënu woon ànd ak Issa rek mu gën a wóor.
Waaye maanaam yow Omar magum jëmm la. Waaw, dama ko yónnee rek jox ko kayitu kër gi, ne ko da jox waa ji, waa ji jox ko xaalis bi. Waa ji waxtaan naa moom téléphone léegi, ma ni ko Omar ma ngay ñëw. Waaw, te tamit Issa ma ngay nelaw, Issa buur la, buy nelaw kenn du ko yee. Man maa ngi réccu sax lebal ku ma leen war a lebal xaalis bi, ndax mu ngay netti nelaw, nelaw la taam.
Ah nijaay, wax nga dëgg de, Issa de moom buur la moom, waaye mooy caat nag.
Iba ñaa def papa ane Omar, waaw na ñëw ñu dem moom jëli xaalis bi.
Oui ma Omar dem na, xaar na la ba sonn ngay nelaw rek mu dem. Waaw, te booy nelaw kenn amul fitu yee la. Omar lii mooy gañe woo ticket bi, gañe ko pare te ma jéem a teg xel quoi, naan na koy jéem récupérer xaalis bi seey. Waaye xam ne maa la gën a nekk bandi fop, xaaral sax ma jéem a dox sama dox balaa gars yi di ma gis.
Waaye Omar mënuloo xaar ma yeew, moom mënul bàyyi affaire njëkkante yi muy def nii, affaire tiit tiitlu yi. Nee naa ko maa ngi nelaw léegi ma yeew, mënuloo xaar muy njëkkante di dem nii.
Ah Issa nag doy na, xul bi doy na. Man kay wax naa sax sama nijaay ne ko Omar dalaa waroon a xaar ngeen ànd moo gën a wóor.
Oui maanaam nga ànd ak Yàlla. Waaw, nga toog nga xaar Omar léegi mu ñëw, mu ñëw nga jël 5 millions, moom mu jël 2 millions, jàmm ni ñooy.
Man kay moom toog du ma ko def, fii laay taxaw xaar ko ba mu ñëw, mu ñëwee naa ko wax lu tax mu dem te xaaruma.
Waa Issa doo toog nag, toogal rek Omar léegi mu ñëw. Yow kay incha allah nag di nga tukki nag.